Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaa bi di Walf Quotidien xëye élection locale 2027. Yéen kaa bi ne ba fii njaw a ngi wee di desi xambin yooyu lay wote mun nañ ko dàq ndax li tàmbalee nuyoo si réforme yi ñu bëgg a indi ci pôle territoire yi ak itamit acte 3 de la décentralisation, acte 4 bi, ndax soobu nañ ci ndaje mu yaatu nag nar a dox ci diggante élus locaux yi ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye niki 16 ci weeru juin gi ñu ne ca Diamniadio. Jombul ñu waxtaanee fa, xool nees mun a def ba dàqandi yooyu le élection ba du am ci janvier 2027. Yéene cabinet jéego yooyee la Sénégal ne ci jamono ji mu ngi ci yéene cabinet di Walf Quotidien. Yéene cabinet Yor Yor gi xëy duñu dégtal congrès bu Pastef jot nañu jëmmalaat Ousmane Sonko yilifaat na Pastef ci diirub 6 at. Sonko ci jamono ji ak stratégie am, doxalinam nga mu bëgg a tëral ci géew politique bi ngir 2029 mu dégg wiiw, maanaam doon njiitu réewum Sénégal. Yéene cabinet di Yor Yor gi ne ñu ngi ci nas ay pexe di waxtaan ak askan wi, bokk na ci tamit fexe ba yaatal parti gi ni mel ndax ñëpp xëj nañ ci. Noonu la ko Yor Yor gi fësale ci xëtam bu njëkk. L'évidence ne fës na lool, dogo am na ci diggante Pastef ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Jaarootuñu taal, àndatuñu ci wàllu politique, ba tax na seen ñàkk ànd googee mun naa jural jafe-jafe Pastef, ndax bari na ci ay direction yu stratégique yoo xamante ne ay militant Pastef ñoo fa newoon. Direction yooyee filek ay fan mun nañ koo ñàkk, fu demee ni AIBD, fu demee ni ANIDA, fu demee ni PAD, CDC, COUD ak NPEC ak DG, DGD ak yeneen i direction yoo xamante ne mun naa jógee ci loxoy ay ñooñu Ousmane Sonko tabbi ci loxoy ay ñooñu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi di Le Soleil génnagul pale ba njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot naa dalal njiitu réew mi Bénin Wadani lay wuyoo. Waxtaane nañu Afrique sowu jant. Yéen cabinet ngan googe nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne lii day gën a rataxal, gën a dëgëral jëflante gi diggante Bénin ak Sénégal. Waaye waxtaane nañu intégration régionale, nees mun a def ba Afrique sowu jant mun a suqaliku ci anam yi gën. Mu ngi ci yéen cabinet di Le Soleil. Yéen cabinet di Enquête ne te moo ne de ci wàllu gouvernement ci Afrique, Bénin war naa mun a doon royukaay ndax taxawal na gouvernement goo xamante ne la ëpp ci ña seq gouvernement ba ay technocrate lañu, maanaam 100 boo ca jël 95 ya yëpp ay technocrate lañu, kenn ci ñoom amul base politique, dañ leen a tàbb ci wàllu xam-xam. Ba tax na ci jamono ji loolee la ñu bëgg a suqalee réew Bénin ci jamono ji. Noonu la ko yéene bi di Enquête xamle ne doxalinu Wadagni meeru, maanaam njiitu réewum Bénin, li Afrique war a roy ci jamono ji. Yéene bi di Point Actu desandek ñun ci wàllu politique. Ñetti allié ngi ni jege woon lool Ousmane Sonko, xel xalaatul woon ne daañu dem bàyyi Ousmane Sonko ginnaaw. Yéene cabinet ci ñooñee bokk na ci Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye ba ci Moustapha Guirassy, ñoom ñëpp jëfewuñu dogal ak santaane Ousmane Sonko ci Pastef ak APT. Dañoo du moyu Ousmane Sonko, du moyu coalition ba, dem fekki njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Ba noone ñoom ñetti ñi de kenn ku ne doon na ministre ci gouvernement bi. Yéen cabinet di Tribune ne yàggul ba mu jógee ca primature moom Ousmane Sonko dem wutali Assemblée nationale. Taxaw seetlu nag moom la ci njiital Afrikajom Center Alioune Tine amal, xamle ne Ousmane Sonko njumte bu mag a mag la def ci wàllu politique gannaaw bu mu demee Assemblée nationale. Loolee mun na koo suul ci wàllu politique ndax ba fii kenn déggatu ko. Noone la ko Tribune fasale gannaaw kaddu yamu taataan ci Alioune Tine. Yéen kaabi di Le Quotidien xëy du ñu dégtal ay kaddu njiitu réew ma woon Macky Sall mi doon candidat ngir jiite ëllëg ONU. Jot nañu waxtaan ak moom démb, laaj ak tontu dox digganteem ak ña yilif Genève ci jamono ñi yilif ONU. Waxtaan googee ca Genève la amee, jokkalante laaj ak tontu. Njiitu réew ma woon Macky Sall jot na leen a tontu ci anam yu mu bëgg a yore ONU ëllëg, fexe ba nord ak sud bi mun a daanaka kenn ku ne mun cee gis sa bopp, ak yeneen ñetti poñ yoo xamante ne fësal na ko. Bëgg na daal àddina gi gën a gis seen bopp, yëg seen bopp ci mbootaayu xeet yi ci anam yi gën, bu ñu sukkandikoo ci Macky Sall mi ci doon candidat. Réew mi Quotidien: Sénégal jógeegul ci Barça wala Barsax, ndaw ñaa ngi sànku ci géej gi.
Ci lu yàggut jot nañoo teg loxo ci waxu Mauritanie lu toll ci juróom-ñetti gaal yoo xamante ne yii dañoo jóge Sénégal, yi jóge Gambie. Ña fa newoon toll nañ ci 1000 doomi aadama yu toftal 706. Dañ leen a mujjee sowe. Yéene cabinet nag ci xayma géej géej ñamu sànq ci atum 2025, boo ko doon xayma tey, toll nañ ci 1000 doomi aadama yu toftal 214 yoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan ci waax yi bëggoon a dem ca îles Canaries. Noonu la ko yéene cabinet di Réew mi Quotidien fësale. Libération ne fitna musiba ga amoon ca Warang fan yële ñu weesu, waa joo xam dafa jëloon ab xale bu jigéen gu toll ci 13, sàq ko ba noppi daal di ko faat ci anam yu doy waar, sànni ko ci tabax yu yeggut foofe ca Warang. Waaja def loole, tàmbali nañ ko teg loxo, nguufaane nañ ko ba teg ko loxo, enquête baa ngay wéy. Yéen kaay bi Libération moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey itamit. Wàllu sport, Sud Quotidien taxaw ci mondial bi de daanaka yegsi na te Sénégal am na benn nul digganteem ak Amérique, match xarito niki démb nag. Ndam demul, ndam dikkul ci digganteem ak Arabie Saoudite. Ndax xel mun naa dal ci bile équipe? Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu football am nuñ ci seen xel dal, am na ñoo xamante ne ba fii ne yëf yi des na. Las ne xel munagul dal ndax ni Sénégal footballé démb. Record di ñu dégtal ne match démb daanaka ponu pire la, pon dàq na ko, waaye nag dàq na pon. Mbir yi desa ni na ci équipe nationale. Gaynde yi wane gu ñu xereñ ci wàccaayu mondial bi. Jombul daañu yëglu fileek ay fan seen digganteeg réewum France di match officiel ci mondial 2026. Yem ak fu ñuy jeexale xeetu yéenekaay yi, tënk la woon, daañu ci dikkaat na mu gën a yaatoo. Jaajëfal leen ci kóolute gi. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na.